Ñi ngi yemoon ak yéen bi nga xamante ni Fatou mi ngi doon def accouchement bi ba médecin yi def seen liggéey, ci la daal di amee doom. Doom ji nag bi mu juddoo gaañuwul, indaale na bakkanam. Waaye ki nga xamante ni mooy Fatou, bi nga xamante ni doom ji judd na, tëddul ci lalu hôpital bi lu mat 5 minute, daal di wuy ji boroomam.
Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo.
Maanaam Fatou dafa gaañu ginnaaw bi nga xamante ni def na wasin bi bu pare. Ki nga xamante ni nag mooy xale bi ñépp yaakaaroon ni bu juddoo du indaale bakkan, xale bi bu mu juddoo indaale na bakkan. Maanaam faatuwul, moo ngi dund, waaye moo ngi jooy ay jooy yu metti torop. Médecin yi ku nekk jël di nax ngir jooy yi muy jooy, mel ni dafa yëg gaañug yaayam. Ci la benn ci médecin yi daldi génn. Bi mu génnee nag, ki nga xamante ni mooy magi Fatou daldi jug gaaw, daldi daw gàttandu ko. Ñi nga xamante ni ay mbokki Fatou lañ daldi jug daldi siy topp. Bi mu demee ba àgg, daldi koy laaj: "Waa ana Fatou? Ba accouchement bi jàll na ci jàmm? Anamu moom, mbaa mi ngi ci biir?" Ci la ko médecin bi waxee accouchement bi jàll na ci jàmm, waaye nag dafa am xew-xew bu ci am. Ci noonu mbokk yi ñoo ngi xalaat naan bettuñu, ndaxte ñoom moom mosuñoo yaakaar ni ki nga xamante ni mooy doomu Fatou bu juddoo dina indaale bakkan. Ki nga xamante ni mooy doomam ji rek la ñuy xalaat. Waaye médecin bi daf leen a wax ni Fatou am na doom, doom jaa ngi ci biir, am na doom ci jàmm. Ñu ne ko: "Ah, doom ji moo ngi dund?" Mu ne leen wax ni waaw, waaye ki nga xamante ni mooy Fatou dafa ñàkk bakkanam.
Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo.
Ci noonu nag la hôpital bi jaxasoo lool ndax yuuxu yu bari yi, ndaxte Aïda ak Fatou seen yuuxu yooyu bii daf koo gën a piir, ndaxte bii mbokki Fatou yi nga xamante ni ñoo fa nekkoon xawoon nañoo takku, daanaka tolloon nañ ci 10 nit, te ñoom ñépp dañoo yenu seeni loxo di yuuxu ay yuuxu yu metti ndax Fatou mi nga xamante ni tàgge nañ leen ko. Ki nga xamante ni mooy magi Fatou dafa poñe docteur bi, daal di koy wéer ci miir bi, daal di koy wax ni ko: "Waxoo dëgg, sama mag mënta gaañu. Ana yéen lan ngeen fi jariñ? Liggéey bu bon bi nan ngeen ko mën a defee?" Daal di koy wax ni ko: "Lii moom bu leen yaakaar ni mukk mën ngeen see génn, dañ koy topp." Ci noonu mag Fatou daal di mer lool. Jamono jooju nga xamante ni loolu mi ngi doon xew ci hôpital bi, ci la kii di Sulay daal di yeewu. Bi mu yeewoo nag mënta jug ndax ay jooy yu metti, waaye ci la daal di yuutu téléphone am bi, daal di xool. Bi mu taalee téléphone bi, ci la gis ay appel yu bari lool. Ci diggante boobu nga xamante ni mi ngi jug pour jubali ci hôpital ba, ci la jotaat beneen appel bu bees. Ci la daal di décrocher appel bi, maanaam daal di wuyu appel bi. Kii di magi Fatou di seen taaw dafa wax ak moom rek daal di koy saaga, daal di koy wax ni ko: "Nekk ci sa aaw boobu nga xamante ni lii dal suñu rakk ji génnewu ñu ko ci, nga nekk ci àll bi di taxawaalu ba sa soxna moo ngi nii def na accouchement ba am na doom, yow mi jëkkëram nga war koo soutenir, war koo jàppale, nekk ci àll bi ba Faatoo ngi nii dee na." Kii di Sulay nag bi ko rakki Faatu waxee loolu dafa yuuxu yuuxu yu metti lool, daldi sànni téléphone, daldi tàqalikoo ak sagum ci saasi. Maanaam Sulay nekkatul Sulay, mën nañoo wax ni dafa dof ci saasi. Ci la daldi daw ay xel yu mat, daldi wàcc escalier yi. Bi muy wàcc nekkul sax di ñetti ñetti escalier yi, dafa tëb daanu ci suuf. Ci la gaaw jug daldi tijji bâtiment bi. Bi mu ko tijjee nag daldi daw. Bi muy daw nag gardien yi am nañu ko gis ngir daldi koy téye, waaye Sulay daf leen a teggi, daldi njëkkante ak porte oto bi, daldi dugg rek, daldi koy tëj, daldi taal oto bi taalin bu metti lool, yéegal vitesse yi ba mu sës, daldi daw ay xel yu bari lool ba mbedd bi sax képp koo xamante ni yaa ngi doon dox danga puus may ko mu jàll. Ñépp di ko yuuxu ndax li nga xamante ni moom la doon daw bari na lool. Moo raw sax bi nga xamante ni dañ koo tàgge ni Fatou dafa def soog. Vitesse yi mu doon daw ci tali bi boo ko boolee cinq fois moom la doon daw tey. Ba nga xamante ni Sulay képp ki nga xamante ni gis na ko bi mu doon daw danga gaaw dugg sa kër ndax xel yu metti yi mu doon daw. Ci noonu nag bi nga xamante ni dem na bu jub tali bi, ci la war a jaar ngir jëm ci yoon bi nga xamante ni moo jëm ci hôpital bi. Bi muy daw nag ba yéeg ci tali bi dafa yéegee ay xel yu metti lool, maanaam bàyyiwul xel benn yoon, bàyyiwul benn yoon xel ni dafa war a wàññi ba yéeg ci tali bi. Maanaam moom ni mu génnee ci këram noonu la yéegee ci tali bi.
Sulay nag bi mu yéeg tasante nag benn camion bu mag doon traversé fi nga xamante ni fa la Sulay doon jéggi. Bi Sulay doon jéggi tasante camion bi mu ngi doon daw ay xel yu mat, ñëw rek daldi dal ci ki nga xamante ni mooy oto Sulay. Mu nekkoon nag soog bu metti lool, ndax bi nga xamante ni la ko camion mbëkkee, oto ki nga xamante ni mooy Sulay dafa daw lu sori lool ba wàcc tali bi sax daldi këpp. Ki nga xamante ni nag mooy Sulay, bi soog bi amee ci saasi la daldi faatu. Bi nga xamante ni nit ñi jug nañ seen taabal yi ñu nekkoon, jug yuuxu jëm ci oto bi, avant ñoo yegg ci oto bi fekk nañ Sulay daldi faatu.
Sa waaji sa waaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo.
Waaye nag ki nga xamante ni mooy camion bi, ñi doon ko dawal, ginnaaw biñ jaxasoo ba camion bi daal di saaraan, daal di dal ci benn bâtiment. Bi mu dalee ci bâtiment bi nag, kanam gi mokk lool. Ci la am ñu daw daal di gaaw dem pour sauver leen. Bi mu demee nag, fekk na ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci camion bi, muy chauffeur bi ak benn xaritam bu mu àndaloon, ñu gaañu gaañu yu metti. Ci noonu nag ñi nga xamante ni ñëwoon nañ pour dimbali leen, ci lañu gaaw woo sapeur mu daal di ñëw ngir sauver leen. Ci lañu gaaw jël li nga xamante ni mooy sër daal di koy muur ki nga xamante ni mooy Sulay. Ci lañ doon xoolee ay bienwam ci oto bi ak i ay këyitam yoo xamante ni dinañ ci jéem a gis numéroom ngir woo ay mbokkam. Ñi nga xamante ni nag ñoo nekkoon ci oto bu mag bi, ci la leen sapeur daal di jël yóbbu leen hôpital ngir sauver leen. Biñ àggee nag, sapeur bi nga xamante ni moo jëloon ci ay këyit yi nga xamante ni mooy këyitu Sulay ngir mën a jot ay mbokki Sulay. Ci noonu la gisee foofu benn numéro. Numéro boobu nag numéro kii di Fatou la. Waaye kii di Sulay, bi muy jugee ci hôpital ba, moo yoroon téléphone Fatou. Mais bi muy jugee ci hôpital bi, dafa jëloon téléphone Fatou daal di koy jox ki nga xamante ni mooy rakk Fatou pour képp ku wootee mu mën a wax ak moom. Ba tax na sapeur bi mu wootee ci numéro boobu, rakki Fatou lañ jot. Bi ko sapeur woowee nag, ci la ko wax ndax dangaa xam Sulay. Mu daal leen wax ni leen waaw, xam naa ko. Daal ni koy wax lan moo xew. Ci la ko sapeur ne Sulay dafa def benn choc bu metti ba dañ leen a soxla yéen ay mbokkam ngir ngeen ñëw jàppale ko. Looloo tax ay bienam lañ xool ci otoom daal di jël numéro bi ngir woote ci. Ci la ki nga xamante ni mooy rakk Fatou daal di koy wax ni ko loolu suñ yoon nekku ci. Fii la ñuy yem ak yéen seen épisode 6. Bu leen fàtte di abonné, di aimer, ndaxte seen bii de ay histoire yu am solo lañ fi dugal. Jërë ngeen jëf.